Maa ngi dénk borom kër yeeg njaboot gi ñu veillé ci seen doom yi. Agresseur yi nangu pas-pasu xale yi bëri nañ ci réew mi. Am na ñuy agressé nit ñi di nangu seeni alal, waaye am nay agresseur yu nekk ci réseaux sociaux yi, nekk ci télé yi, di fàbbi pas-pasu nit ñi, di leen gëmloo ay pas-pas yu bon. Bokk na ci pas-pas yooyu bëgg a gëmloo ab jullit ne ko alquran dong yem ci, lépp lu ñu tuddee sunna wala yonent saa sallam moo ko jàngale, sori ko ndax leerul ne moo ko wax wala téet. Ku gëm loolu torox nga àdduna ak àllaaxira, ndax doo mën a jaamu Yàlla jaamu Yàlla gu wér. Mbokk yi, am na ñu nekk ci réseaux sociaux yeeg télé yi di fàbbi pas-pas yi nit ñi, di la gëmloo ne li Yàlla mën am na ñeneen ñu ko mën. Nañ veillé ci suñ njaboot, tànnal leen fu ñuy jàngee seen diine. Sa njaboot jàngaloo ko ci àdduna lu la neex, loolu choix la, waaye jàngaloo ko diineem obligation la, amul loo ciy tànn. Sa doom bu tollee ci jàng alxuraan na ko jàngi, moo xam day dem féete ci daara ji internet wala dafay externe boole kook école bi, waaye jàng alxuraan ci sa njaboot farata la, loolu du choix. Jullit bu jàngloowut doomu alxuraan, wallahi bu demee yowmal qiyaama dina ko layoog borom bi subhanahu wa taala. Yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naara. Yàlla nee na yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen musal seen bopp ak seen njaboot ci safara si nga xam ne li koy xambu ay nit lay doon, nit yaay doon matt ma ak ay xeer. Te ban fekk moo gën a rëy fegal sa fegee sa njaboot ci jàngaloo ko alxuraan, mu xam li muy firi te di jëfee ndigle Yàlla yi, di bàyyi ay tereem. Mbokk yi, sa doom jàngaloo ko lu la neex ci àdduna, ne spécialisé wu ci lu ko neex ci àdduna, loolu choix la. Waaye su fekkee ne kàngam la ci xam-xami àdduna yii te yowmal qiyaama xamut la ko fay jëriñ muy alquran ak sunna, dina dugg safara yóbbaale la. Dina am ñoo xam ne seen digganteem ak seen digganteeg seen borom dara ñagasu si, seeni julli baax na, koor ya baax na, daanañ sax azaka, waaye yowmal qiyaama seen njaboot moo leen dugal safara, ndax jàngaluñ leen diine, jàngaluñ leen alquran, yaruñ leen ci jëfee ko. Seeni doom yu jigéen dañ doon wuññi seen awra, bopp ya nekk ci bitti, ñu koy mèche, di teg ay cheveux naturels, góor bu leen xool xool seen yaram yëpp nu mel. Doom yu jigéen yooyu soo si amee benn ñaar, yowmal qiyaama fan ngay yaakaaree texe? Suñ neree jëm safara duñ la fa bàyyi, ndax yaa leen nangu ñu yaru ci yar boobu. Bu dee sa soxna ma ngay xeesal, ma ngay teg ay mèche, ma ngay teg cheveux naturel, ma ngay wuññi yaramam, nee na sa ngërmaande lay wër. Kenn du wër ngërmaande Yàlla subhanahu wa taala, kenn du wër ngërmaande doomu aadama ci luy naqalal borom bi subhanahu wa taala. Mekk yowmal qiyaama nit dina ñëw fekk ay julleem sax des na, koor ga sax des na, daana daawul sax joxe azaka, ak a bëri ay bàkkaar, waaye Yàlla xool ci njabootam ji nga xam ne muñoon na leen, limité seeni bëgg-bëgg, yar leen ci diine, Yàlla xool ci njabootam googu dugal ko aljanna. Mbokk yonent saa sallam nee na yowmal qiyaama xale bi ñu jàngaloo woon alquran mu xam li muy firi di ko jëfee, yowmal qiyaama Yàlla day oo ñaari way juram ci kanamu àdduna yépp, teral leen, solal leen yëre yoo xam ne maara day tàlli ni mel ci taar, solal leen mbaxana boo xam ne benn per boo ci jël ci mbaxana moo gën a riche, benn per boo jël ci per ya moo gën a riche àdduna ak lu ci biiram. Kon ki doon jàng alxuraan moom lan la ko Yàlla di fay su dee loolu lay fay ay way juram? Bés boobu ñeneen ñi dinañ daw seeni way jur comme ni nit di daweelum ragal. Yawma yafirru almaru min axiihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi li kulli imri'in minhum yawma idin sha'nun yughnihi. Borom santaala ne bés boobu mbokk yëpp ay dawante, kenn rek mooy wër baayam ak yaayam pour defal leen teraanga, mooy ki nangu woon a jàng alxuraan ak jëfee li ci nekk ci ay ndigle, bàyyi li ci nekk ci ay tere. Borom santaala nee na yawaddul mujrimu, bés boobu kàccoor. Kan mooy kàccoor? Mooy ki nga xam ne xamut li Yàlla digle, wala xam na ko waaye nangu kaa def, xamut li Yàlla tere waaye xam na ko sax waaye nangu kaa bàyyi. Nee na bés boobu yawaddul mujrimu law yaftadi min adabi yawmi idin bi banii, dina am kàccoor yoo xam ne dañuy pare pour joxe seen doom yëpp ñu jëm safara pour ñoom ñu mucc. Wa sahibatihi wa axi, di nga gis ñoo xam ne dañ naan Yàlla jëlal sama jabar ak sama frère yëpp tàbbal safara ndax ma mucc. Wa fasilatihi allati tuwi, pare nañ pour joxe famille bi yëpp ñu dugg safara pour ñoom ñu mucc. Borom santaala mu ne wa man fil ardi jamian, pare na sax ne Yàlla da ñëpp jëm safara, man naa mucc rek. Borom santaala mu ne summa yunjihi, pour mucc, mu ne kallaa, mbir yi du demee noonu, innaha lada, li koy xaar moom kàccoor boobu mooy safara. Yàlla ju borom subhanahu wa taala musal. Mbokk yi, alalu àdduna jarul ngay seetaan sa njaboot ñuy sànku di jàngee ci école yoo xam ne dañ ciy sànkoo rek. Koo xam ne bokku leen diine, li nga gëm mooy benn Yàllaa am, mu ne ñett Yàllaa am moom, bokku leen pas-pas, bokku leen ay valeur, nga jël ko jox ko sa doom di yaakaar sa doom boobu amal njariñ diine ëllëg, loolu mënta nekk. Mbokk yi, kenn du jël dugub sànni ko ci safara di xaar mu meññ. Dugub boo ko sànnee ci safara ñàkk nga ko. Soo bëggee dugub meññ da nga koy sànni ci suuf période nawet, borom bi subhaanahu wa taala taw mu meññ. Waaye jël dugub sànni ko ci safara ñàkk nga ko. Ku jël sa doom jox koo wuteeg pas-pas.
Jox ko wuuteeg diine, ngay xaar ci moom pas-pas bi nga bëgg, da ngay nax sa bopp. Mbokk yi, jàng taxut a tekki. Borom santaala bare na ci wërsëg yi. Li am solo rek mooy nga yar sa njaboot ci am jom, nangoo liggéey suñ màggee, ak liggéey bu mu mënti doon. Ñaata ci nit ñoo xam ne mënuñoo bind arabe, mënuñoo bind français, te nekk ay milliardaire? Ñaata nit ñoo jàng ba yëy këyit te amuñ luñ suukaree sax ataaya? Kon wërsëg ajuwul ci njàng. Li am solo mooy nga yar leen ci ngërmaande Yàlla ak ngërmaande Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla nañu ko borom santaala defal, Yàlla ñu ko defal suñ bopp, defal ñu ko suñ njaboot. Innahu wali dalika wal qadiru alayh.